Nga génn ci kaso bi, ñu defal la amnistie. Ñooñu da nga leen a mën a menacer. Aminata, Aminata.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Aywa, ñëwal, am nga 5 minutes, bismillah.
Waaw, d'accord. Waaw, man moom du ma yàgg sax, ndax ci daanaka ci liggéey laa nekk.
Ah ok, ñoo ngi jégalu.
Donc sama xol moo fees ba pare am déception, moo tax ma ne foog ma yéeg, te c'est la première fois nag may yéeg ci panel di wax. Dafa am lu tax, loo gis rek am na lu ko waral. Man nag temps bi du bari. Rakk Mariama Sonko laa gisoo, mu ngi may woo ci suuf: "Bul yéeg, bul yéeg." Ma ne ko: "Non, comme yow doo wax, man bàyyi rek ma wax, sama xol dafa fees."
Ah, rek Mariama nga.
Waaw, mooy seen, man maa rakkam waa.
Ah ok, aywa.
Bon, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ci kaw ak ñu nekk ci suuf ñëpp.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Waa, di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla, dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parce que bu ma gisee ñoo xam ne dañuy woote di jooy, xam nga, di kii, dëgg la, metti na nag, parce que foogewuñ ko, musuñu ko naanee ndox. Mais dafa metti, dafa metti, mais dolli di sant Yàlla te xam ne waa ji, képp ku tilim du ko jege.
Dëgg la.
Képp ku tilim du ko jege. Waa ji dafa set ba pare, Yàllaa ko setal, Yàllaa ko teg place boo xam ne tegu fa kenn. Loolu dañ ko koy nangul. Sonko à vie.
Ak ay dëgg.
Man damay yem ci moom, tàmbalee ci moom, mooy ci moom ba mu dëgër. Bu ñëpp bañee sax, man bëgg naa, man maa ngi téye ba léegi. Dara waralu ko nag, même bu ma santee Sonko, bu ma santul Sonko yëpp, man Sonko dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Loolu Yàllaa ko def ci man, mënuma ci dara.
Dëgg la.
Aha, donc nag ñoom bu ñu demee ba def lii, ñun dañuy gën a sant Yàlla rek. Ñoom nañuy def lu ñuy def, mais waa ji moom ci kanam rek, ca kanam. Bu mu daw, bu mu arrière, bu mu ragal, bu mu xof, bu mu tiit, ñun ñu ngi ci ginnaawam. Muy metti ñu ngi ci ginnaawam, muy neex ñu ngi ci ginnaawam. Sonko à vie rek, ñun loolu la ñuy wéy. Mu néew ma wax nag, mais nañu dolli sant Yàlla te xam ne ñun Yàllaa ñu bëgg. Yàllaa bëgg première kii Seydina Ousmane Sonko mi, moo tax mu koy wan lii yëpp, mu koy wan. Metti na trop nag. Yenn bi metti na te diis na, mais dañ koy muñ, dañ koy accepter, parce que suñu jàmm ci lañu, foofu la suñu jàmm nekk daal.
Dëgg la.
Yàlla mu ngi koy won lépp lu tilim ci moom, mu koy dégager. Comme sant Yàlla, war bi metti na. Tuddante nañ fa ay doom.
Dëgg la.
Waaw, tuddante nañ fa ay doom, tuddee na ko yaayam, loolu yëpp am na. Mais wax dëgg Yàlla, mënoon na sàmm loolu rek, téye ko, ñu bañ ko mu Ousmane Sonko bañ ko gën a gore. Mais comme lii la ko, fii la xelam toll, mais nañ ko bàyyi di ko seetaan. Macky Sall moo ñu gënoon, moo gënoon metti, mais anamu tey rayante nañ ba kooku jóge fi, dafa daw na wakket dem.
Dëgg la.
Donc kii du dara ci ñun, kii du dara ci ñun, parce que waa ji moo ñu ko joxoñ, ñu ne moom la, parce que waa ji da koo joxoñ, bëgg ko ne moom la, moom lay fal, mu joxoñ ñu ko, ñu ne kon dañ koy déggal, nañ ko fal, teg ko fi. Kon buñ ko sàndalee suñuy carte, Yàlla ak Sonko mii moo tax.
Dëgg la.
Sonko moo ñu ko joxoñ, ñun ñu joxoñ, parce que fu mu joxoñ ñun foofu la ñu joxoñ. Fu mu joxoñ ñun foofu joxoñ.
Waaye xam nga ne ay kayitu kese falul kenn, récépissé kese kan lay fal? Récépissé kese, joxoñ bi rek moo tax ñu nga falu nag, fekkee dëgg rek a neex Yàlla, loolu nga.
Mais nag di la wax loo maanaam di la wax loo xamante ne si moom, maanaam vaar yu mu fi bàyyi dafa bari. Moom président moom, vaar yu mu fi bàyyi dafa bari. Lu mu gërëm nit ki Sonko, waxal ko ay wax yu baax, naan ku baax la, naan Yàllaa ko yar, xam nga, tagg na ko, wax na ko fu ne. Loolu wax yooyu dootul dañ ba alaaxira suba ca ngoon, dootul dañ. Fépp fu mu jommee foofu, loolu dañ ko fa teg. Xam naa ne loolu doo ko mën a supporter, mais loolu fu mu waxee dinañ fa teg ay vaaram. Moom ak waa ji, seen dem, seen jaar-jaar fépp, seen duggandoo kaso ak luñ fa subir ak luñ fa daj lépp mi ngi fi. Moom bu tëddee ci njegenaayam, bu dee góor dëgg la, dina xalaat moom ak waa ji fu ñu jaar yëpp yëpp yëpp, te gàcce bi defe naa moom moo koy wéetoo de.
Dëgg la. Moo ki
Waaw, man maa ngi leen di bàyyi parce que ci liggéey laa nekk, maa ngi.
Merci beaucoup Aminata, am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax déglu la. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, nuyu ñu Mariama.
Jërëjëf.
Bu nuyu ñu ko bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Waaw koy, dina ko dégg incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup. Kaddu yi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne récépissé falul kenn. Djibo Leyti Ka am na récépissé, nekkul président. Idrissa Seck am na récépissé, nekkul président. Talla Sylla am na récépissé, nekkul président. Adduna bi yëpp, Sénégal, politiciens yëpp am récépissé. Ay ñëpp doonuñu dara. Joxoñ boobu ngay bañ, joxoñ bi ki nga waxoon ne ko danga maa da Dama laa topp 10 ans, bëgg laa def président, nga def ma ci 10 jours président. Wax boobu nga waxoon, loolu mooy dëgg. Histoire bu la fi nit bindal, bind nga fi livre pour changer histoire bi, sottiwul. Dem nga ci seen mbokk ñu jéem a changer histoire bi, sottiwul. Histoire bi dara mënatu koo changer ci àddunam, ndax lu ñu fekke la.
May ko loolu daa juumoon. May ko loolu.
Ah, daa juum, kon baax na. Rugi Ba, Rugi Ba, maa lay ziar bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm. Jimmy, Jim, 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 ñëwal, am nga 5 minutes après Aliou Ba nga préparé.
Gars yi.
Maaleykum salaam.
Gars yi, nuyu naa leen, siyaar leen. Di Alhamdulilah.
Fay nañ la, grand Pape, xaaral ma jël si.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin.
La bal bi net, ziar nañ la.
Waaw. Ndax damay wax ni Pape, man du ma sax bëgg temps de parole, mais li may bëgg rek mooy ñu may bërëxal parfois, parce que des fois da ngay am benn kii boo xam ne da ngay gis sax kuy ni ko ndaw si waxee, da ngay gis sax kuy dox ci sa kaw quoi, maanaam kuy marcher sur ta langue, maanaam da nga li nga bëgg a wax sax da ngay gis ku koy wax. Loolu mooy wane ne patriote yi dafa am rond point boo xam dañ fa daje pour dire que ni président Ousmane Sonko lu mu waxagul sax lañ gën a comprendre ci li mu wax nii ba pare. Parce que tey fu Saalum waxee wala fu Pape waxee wax dëgg wax fu wala keneen wax fa, imam ñëw wax, maanaam nit ki day ñëw di wax, yow li nga bëggoon wax moom lay nekk di la ko waxal. Moo tax parfois man du ma sax bëgg temps de parole, damay am envie rek Saalum di wax rek ma ubbi sama micro bërëxal ñaari parole rek demaat, parce que tellement que li muy wax man loolu laa waroon wax. Voilà, léegi nag parfois mu des que xëy na moment bi mu koy wax mu am man parole bi ni ma ko bëggoon waxee, moom mu waxee ko neneen rafetal ko, man ma bëgg a ñëw jaar ci digg bi, wala moom mu jaar ci digg bi, man ma bëggoon ko rafetal. Loolu rek moo fi nekk. Mais tey ku wax dëgg te Yàlla tax, xam ni lu Yàlla may président Ousmane Sonko may ko kenn. Man moo tax may wax ku dugg rek na wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li xéwal la, xéwal bu rëy, parce que tey bu ñu Yàlla ubbilee suñuy bët, tegal ñu lii ci suñu kanam ñu di ko gis, c'est parce que daf ñu bëgg, c'est parce que dafa bëgg président Ousmane Sonko moo tax mu defal ñu lii. Parce que mënoon na yegg foo xam ne ni doon na gën a ñaaw. Tey imaginel bu fekkoon ne le président Ousmane Sonko dafa tëb rek jot ci réew mi, nit ñi duñ ko comprendre, dina metti, wala mu nekkoon ci biir di noppi, nit ñi dinañ jël lépp xëpp ko ci kawam. Mais alhamdulilah ba mu amee courage du wax dëgg, jàkkaarloog ñi ko fal, jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar doole askan wi, wax ak ñoom dëgg. Tey vraiment ñii amuñu lu ñu leen di tontu, parce que ñoom ñoo tontu seeni bopp, ñoom ñoo tontu seen bopp ci lépp. Ñun nag li ñu am mooy lépp loo xam ne ni ñoom waxoon nañ ko démb, ñu tegal leen ko seen kanam, ñoom ñuy wax di weddi seen bopp, ñoom ñuy wax di fenal seen bopp. Ndax Yàlla du fu foo gis ku set ak ku setul, buñ àndee rek, lu mu yàgg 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 dina mujj feeñ. Parce que booy wax loo xamante ne nekkul ci yow, ak lu wax ja lu mu neex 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 neex, dina am ñoo xam ne du yegg seen xol. Man nag Yàlla mi ma tiim, Yàlla rek laa koy seedeel, Bassirou Diomaye Faye, billahi wallahi taala, xamuma ko woon. En 2018 la am benn copain bu may wax naan ma eh, pourtant démb rek laa ko woo di ko wax, ma ne ko yow day ameel nga ma àq, parce que yaa tax maa xam Diomaye, parce que moom moo daan wax ne am na booy bu bëgg Diomaye, di ma envoyé ay émission ak Maïmouna Ndour Faye, ma koy seetaan, ma koy seetaan, di ko seetaan. Mais xoolal, dem naa ba nga xamante ni xool naa ko, xool Yàlla rek moo tax may wax, barki Alquranul Karim, dama dem ba maanaam nangul ko, parce que dama gis ne dama jàpp ne dafa bëgg waaj basta. Mais gis nga le fait que mu taxaw di wax loo xam ne ni nekkul ci moom, di wax loo xam ne ni du ko jëfe, di wax loo xam ne ni jegewul sax lu demee noonu ne loolu lay def, loolu dafay feeñ sax ci ay kanamam, dafay feeñ ci jëfam, dafa feeñ ci léppam. Donc Yàlla moo ñu suturaal ba tey leeralal ñu lii balaa ñu yegg fenn, parce que bu ñu àndoon ak moom bilan bi ba 2020 ba 2029 doon na gën a ñaaw trop. Mais tey billaahi bu fa yemoon sax tey mu neex. Tey jii, tey bu fi yemoon, barke Alxuraan, bu fi yemoon mu neex, ndax ñun pare nañ ba pare. Li may ñaan nag patriote yi mooy dafa mel ni li ma doon wax rek dafa nekkaat, dama ko fekkaat ci live bi, mooy jëlal leen seen waxu démb, tegal leen, Ñu koy déglu, ñu xam ne ñoom ñoo wax, ñoo fen. Voilà. Ba pare nag ñun ñu jëlaat suñu bopp li ñu waxoon démb te suñu président nekk ci, suñu premier ministre nekk ci, ñu gis ne mu ngi koy doxal ci anam bi mu ko mënee, mesure bi fi mu toll, ñu koy wane, xam ne li mu waxoon moom ci li mu mën a def mu ngi koy def, parce que rationalisation lépp lim ci mën lépp mu ngi koy def. Donc wax dëgg Yàlla, xaw ma sax li may, mais dama leen di wax rek ne la dee leen ñu may ñuy bërëxal parfois bu kenn tollee fenn. À part ça, maa ngi leen di wax, bon, xaw ma nag ñan ñoo fi juddu 93, mais ñi fi juddu 93 am nañ soxla quoi. Vraiment ñaaw na trop un président bu taxaw di wax naan c'est honteux, dafa ruslu, dafa wàññi ndaw si te yëgu ko, dafa saaga ndey ndaw si te yëgu ko. Loolu mooy ndaw si yow man bi may 93 bi ma xamagulee lu dara xew, yow yaa ngi ci réew mi di ci ñett ñett, tey ma ñëw jiite la. Donc loolu saaga na ndaw si te ndaw si yëgu ko. Barke rasulillahi.
Jaajëf.
Maa ngi ñu juddu 93 ñëpp, maa ngi leen di jéggalu waay.
Jaajëf Diouf, jàmm ci moom ju bare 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 bare. Moom juddu ma 93, li ma magee 93 tuuti la, tuuti. Waaw, kii nu ñu koy tuddee, Aliou Dia, Aliou Dia ñëwal. Léegi nag gars yi, gis ngeen quoi, gis ngeen tey live bi nu mu tëddee, ñi fi ñëw ñëpp dañoo wax lu jaadu, teg ko ci yoon, bu kenn saaga, bu kenn déborde, nañ ko teg rek ci yoon. Xam ngeen bu baax fi ngeen war a waxee. Voilà, comprendre leen. Ñëwal Aliou Dia, am nga 5 minutes, Aliou Dia.
Waaw, salaamaaleykum Pape, maa lay ziar. Maa lay Jaajëfal.
Maaleykum salaam. Ziar nañ la, aywa.
Pape, barki Seydina, man affaire man instant yi man ay ree la may def quoi, parce que lii nii bettul kenn, lii nii laa la wax, bettul kenn. Yow da ngay xoolee réalité politique bi ni muy defee ak justice bi ak nga xamante ne lu fi nga xamante ne dafa dañ ko fay fekk muy det kese bi, affaire yooyu. Diomaye mosu see wax, saa waay mosu see wax, mosu see ŋaang laa la wax, ŋaang sax mosu ko see def. Gis nga gars yi dañoo baax nii rek di wax billaay. Gis nga sànq li ngeen doon wax mooy affaire yi kii moo fal Sonko, moo fal Diomaye wala falu ko. Gis nga loolu même waa APR yi naa feq yi sax xam nañ ko, ñoom sax dañ koy wax. Abdou Mbow barki dem la doon TFM, mu ne saa waay moo joxoon Diomaye falu. Oumar Sow APR ñoom tamit dañ koy wax. Gis nga Sénégal moo bëri ay naafeq si boppam. Gis nga Diomaye Faye, barki Seydina Mohamed, gis nga Diomaye Faye, billahi 2029 moo ko bàyyi si réew mi. 2029 man instant man damaa kontaan quoi, damaa xam ne waaye saa waay ji mooy président bu njëkk a am premier mandat, parce que warkat la, gëmul dara. Yow boo toogee fii naan waaw Pastef bañ may fal, Pastef dañ kaa dissoudre, ñun ñëpp xam nañ dañ kaa dissoudre si ay papier, mais si nit ñi ñoo demoon wuti parrainage, booy ñoo wàccoon si terrain bi cotiser fayal la lépp, même lekk bu baax bi nga doon lekk sax gars yi ñoo ko doon fay, ak dàll yi jërë ji yëpp, même wax bi sax gars yi dañ la ko doon jàngal. Yow tey nga ñëw trahir gars yi nii naa ngi nii nii rek. Gis nga man lii bettu ma de, billaay lii yàgg naa ko xalaat. Gis nga saawaay, gis nga président Ousmane Sonko, wala benn affaire, gis nga moom chance bu rëy la am. Xam nga la ban chance la am? Gis nga bis bu demee woon coalition Diomaye, élection législative yi jeex na, kenn waxatu ko. Saawaay dàkk na Sonko bu yàgg di gouverner, waaw maay di fëgg dënn, waaw man maa jiite. Gars yi di ko yuuxu, gars yi xolo, gars yi toog foofu ay Abdourahmane Diouf di gaariwaale Sonko, di wax Sonko lu ko neex. Saa ne tekk te Ousmane Sonko de jiwule li ndeysaan. Ba gars yi demee justice pour les martyrs di gars yi démb yuux fa, dañ ne waaw, dañ leen gars yi daa calme, daa jug calme gars yi. Mais saa waay nekk ab workat ak naa fekk te mën a fen, billaay wallaay, te lu mu fa wax lépp du dëgg. Ngeen baal ma si kàddu gi, merci beaucoup, ngeen baal ma si kàddu yi. Mais saa waay, barki Seydina Muhammad, lii bu ko jigee ma xam ne mooy mbër. Lii moom bis bu ko jigee Sénégal, non, ma xam ne mooy mbër quoi. Gis nga ma wax benn affaire, am na loo xamante ni Mimi Touré da koo wax. Mooy lan? Mimi Touré dañuy saa waay, yow yaay gardien de la constitution, yow yaa yor doole ji. Billahi bu la àdduna jeyee ba booy wax.
Baal leen ma, bu lanc sama lanc, lii la waa ji wax, bu lanc sama lanc foofu moom, may ma ko rek la Mimi Touré wax, may ma ko rek, patriote, continuel, may ma foofu.
Waaw, jàpp ji rek. Léegi ba booy génn, bu bis bu booy génnaatee fii di xeex ba am ay dee am fi, ba sa police di massacrer population, barki Seydina Mohamed, xaw ma kan de, Macky Sall moom rëcc na. Man xam naa ne Macky Sall moom yow doo ko mënoo koo dugal kaso.
Loolu moom, yow instant yi, yow nga dugal Sonko kaso moo gën a yomb nga dugal Macky Sall kaso. Man loolu xam naa ko. Waaye yow moom, barki Seydina ma, bu la àdduna jeyee ba am ay dee am fi, ba massacre am fi, yow moom kaso nga jëm. Loolu moom leer na ma, yow moom kaso nga jëm te am du am benn négociation. Yow moom kaso nga jëm. Billaay wallaay, man instant yi man damaa kontaan, damaa xam ni yow da ngaa jeexal 2029 moom. Yow doo, yow moom ak ku mu mënti doon, yow moom doo teew. Ba beneen bi may wax mooy, gis nga étudiants yi ak syndicat yi ak gars yoo xamante dañ doon toog naan réew mi Sonko moo ko nangam nangam, réew mi dafa métti yu kenn xamul suñu sele. Gis nga problème boo leen amati, ngir Yàlla laaj leen ko Jomaay ak waa ak ñooñam. Comme que ñun dañoo liggéey, comme Sonko joxuñu ko benn cër, dañ kaa def benn mbaamu gouvernement. Lépp lu ñëw sax ñu bëgg koo sëf, lépp lu ñëw rek ñu bëgg ko yenn Sonko. Gis nga, ngir Yàlla war a suul la, may leen ko jàmm, may leen ko jàmm de. Comme ñoom dañoo baadoolo, Jomaay nekk baadoolo. Yow réew mi ni mu méttee, gars yi waa APR yàq réew mi, Sonko mën a fexe ba lijjanti plan de redressement économique ak social, di indi ay investisseurs, di indi lépp. Barki Seydina Muhammad, bu dul woon Sonko, billahi benn fond laa la doo leen ko am. Yaa ngi nii gëj nga dem Europe, billahi dootoo fa demati. Xam nga lu tax dootoo fa demati? Dootoo fa demati te instant yow jaratoo dara. Yow yaay yaag neefere yéen a yem si réew mi, jaratoo dara si àdduna.
Déet waay Aliou Ba, Aliou, waxaat rek li nga doon wax am na solo, bul déborder. Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, sa temps jeex na. Merci, jàmm ci yow bëree bëree bëri.
Pape, Li laa doon wax, xam nga am na ñoo xam ne nii dañuy ñëw bërëxal bi da ciy baax de des fois wóor na day ñu may ñu bërëxal.
Pape. Ma ne damay génn dugaat, dégg nga. Pape Ndongo.
Waaw.
Ma ne damay génn parce que fi ma nekk nii après du ma am internet quoi, mais am naa temps, damay génn la temps ma egg gàlle quoi, dégg nga. Su ma génnee rek internet bu daggee rek xamal damaa génn zone bi am internet bi quoi.
Waaw, ok. Waaw, ok.
Ci kanam incha Allah.
Léegi léegi, waaw, jaajëf grand.
Pape Ndongo, del may gars yi ñuy bërëxal waaye ngir Yàlla bërëxal bi da ciy baax de des fois. Nit day nekk point boo xam ne nii
Non, dafay am ñoo xam ne dafay am ñoo xam ne boo leen daggee dañuy wax dañoo perte seen fil te dañ may koy mën nañ koy.
Si.
Yaa mooy loolu.
Daa am ñoo xam ne des fois ñu wax foo xam ne nii day neex quoi.
Jaajëf, aywa Bintu, Binta, Binta, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu lay fay bu baax a baax Binta, am nga 5 minutes.
Leen jox seen wàccuwaay.
Après ñu dem ci naas yi.
Di wax ne macha Allah am na solo.
Yéen ñi tapoté maa ngi leen di seen de, yéen ñëpp. Tudduma tur, du ma bàyyi benn turu kenn, mais ku tapoté rek maa lay seen. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen, aywa.
Ndax day permettre nit ñi génnee li nekk seeni dënn. Ndax fi mu toll nii ku la ne awma lu ma metti day wax rek, mais ñun suñu sama genre gii avant après le 8 laa génnee lépp ci sama xel. Ngay topp ci nit ñi li ñuy wax, dalay leer ne lii moom lii mooy mujje. Donc yow sa focus mooy li nga mën a jàppale si leader muy Ousmane Sonko, point barre. Mais ñi ci des ñëpp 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 te mu leer na la, leer na la, leer na ñoom ñëpp ku ci nekk am nga sa intérêt personnel moo la ñor. Du par exemple li nga topp ci ginnaaw nga koy raayal moom, loolu loo def rek te mu leer na la leen di nga ko def, Ousmane dina la jox bopp rek di nga ko def. Ñoom Machiavel, yëfi Machiavel la ñuy doxee. Tout est permis.
Dëgg la.
Loolu noonu boo leen boo focusé ci ñoom nga naan diw bi kat moo jox kii bopp, diw bi kii ñu dal, yow sa jëmmi bopp da ngay réer. Te bu boobaa gis nga comme genre bii nii, comme kii li mu def nii, moom mooy su boobaa mooy doon sa réaction ëllëg. Yaakaaruma ko woon ci moom, yaakaaruma ko ci woon ci moom, alors que ne moom ci jëmmi boppam xam na ne moom kii muy de doxalee nii, kii muy jàpp nii, gëmu ko, gëmu ci lenn lenn lu leen lu mooy hypocrite ak lu ko saf ak intérêt boppam moo tax mu koy def. Kon ñun li ñu war ñun en tant que patriote, en tant que ki bëgg Ousmane Sonko, mooy na nga focus ci Ousmane Sonko, nga xool li koy jëmale kanam, nga xool li koy li gën a yokk parti bi ak li gën a dooleel parti bi nga ne ci. Mais keneen ku dul moom nga multiplier ko par zéro, xool ko ne yow ni nga mel ci parti bi moom noonu la mel ci parti bi. Dama koy wax ci kaw, man sympathisante laa woon, damaa bëggoon Ousmane te Yàlla rek tax. Wallaay azim, bés bu ñu nee jaat jënd carte, danaa jënd carte ba jëndaaleel keneen ak keneen carte, te bu soobee kuy may.
Lii mooy fulla nag, lii rek moo koy faj nag, lii mooy fulla.
May yaakaar dama koy jaayante, jaayanteel ko ñeneen ñoo xam ne leer na ma leer na ñoom ñooñu seen bopp Ousmane Sonko ma nga cax.
Waaw, lii mooy fulla nag. Problème boo gis dafa am solution, lii mooy solution bi, lii mooy fulla, lii laa bëgg.
Lii li ñuy def nii ak li ñuy wax nii ñoom la concerné. Comment xam ne xel ne moom il sait pertinemment que ne moom Dëgg la, récépissé jàmbur lañ moom lañ jël. Mais ay nitu Pastef ñoo ko fal. Ay nitu fas Pastef.
Pastef musul dem élection ci récépissé, ay récépissé jàmbur rek la doon demee élection. Depuis mu sosu ba léegi.
Moom ci jëmmi boppam xam na ko. Waaye nag gore di weesuwul yow nga ànd ak nit mu lay xeexal di daw sa ginnaaw, ndekete yow yaa ngi koy suufu ci suuf di def yow li ngay def ba pare. Nga am ngoru ne yow après nga doog a wax diw ne def nga lii ak lii, lii ak lii. Loolu nitu baadoolo dëgg, ku xamul tus, ku xamul dara, yaakaar ne yaa téegal gaynde, fekk yow mu sax rayoo ko.
Dëgg la.
Aminata nag mi ngi koy jay muy jayeeku, mi ngi koy jay muy jayeeku naan yaay lii, yaay laa, yaay lii, yaay laa. Wallaay azim, Jomaay mu sax moo ko gën a doon ki gaynde. Te ndax fu mu toll nii ngóoreem lay wane, moo tax mu naan damaa def nii, moom la concerné. Ndax ñu ko gën a doon góor ñoo fi nekk, ñu ko gën ñoo fi nekk, ku kenn wonewul nag ki ko ëpp fit fuuf te gën koo dund lu metti moo fi nekk, te waxul wa benn wax ci ñun. Kooku la ñuy topp, kookoy góor Yàlla gi. Booy wut góoru Yàlla te mu leer na la leer na li ngay li nekk ci yow, li incarné ci yow, mi ngi ci jëmm jooju. Kooku ñun kooku la ñuy topp ndax moom lañ gis. Man tey su ma nee, su ma jëlee sama carte d'identité tey def ko ci Jomaay, jëmmi Ousmane moo tax, wallaay azim.
Dëgg la.
Su ma jëlee sama làmmiñ tey wax nit ba nit kooku tey mu def vote utile, jëmmi Ousmane moo tax.
Dëgg la, loolu mooy téere.
Nañu xam ne nit ñi du seen doom, seen jëmm yooyu ñoo ñu intéressé. Ñun benn jëmm moo ñu intéressé, muy Ousmane Sonko, point barre. Amul keneen koo xam ne dafay wax ñun ñuy am benn yëg-yëg bi tu moom, déedéet. Pape, man du ma déglu kuy wax ci Ousmane ci lu bon, du ma ko sax taxaw. Su ma taxawee tuuti ma dégg xam ne yow fii nga jëm rek, damay couper léegi, damay zappé. Sama yoon nekku ci yow ci li nga xalaat. Yow la nga xalaat, yow la quinze concerné. Mais man li ma gëm, man gëm naa ne man li ma gëm mooy dëgg. Barke Serigne Touba, ci loolu laay doxee. Mais du ma xool ñoom li ñuy wax, ñoom la concerné. Bu leen neexee wax lu nekk Ousmane, ñun loolu lañ gëm. Maa ngi tub ci kàddu yi, mais lii may wax ci sama biir xol laa ko tibbee.
Am li bu wax bu jugee ci xol xolo koy dégg.
Waaye Yàlla
Jërëjëf.
Maa ngi ci kàddu yi.
Merci beaucoup Binta. Binta, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bi Binta bëgg Bamba, jërëjëf. Kaddu yi am nañ solo bu baax a baax a baax. Na naa si may ma 2 secondes rek, ma am benn affaire bu ma lijjanti rek, 2 secondes, damay ñëw ci yow. Yow yaa war a ñëw léegi léegi rek.
D'accord, pas de souci.
Ka.
Waaw.
Ka, maa ngi lay ziar.
Nuyu naa leen.
Fay naa la bu baax a baax, Ka.
Yéen ñëpp ñu ngi am jàmm.
Waaw, ñun ñëpp ñu ngi am jàmm. Lenn laa la bëgg a waxal mooy ci kanamu live bi ñëpp di ko dégg.
Waaw.
Yow da ngaa am leader, Macky Sall la tudd.
Kan moo la ko wax yow su ma
Xaaral rek, xaaral rek, may ma tuuti, may ma tuuti rek, may ma tuuti 2 secondes rek, may ma, may ma, may ma, may ma, man maa la jël ci live bi.
Man nekkuma man.
Waaw, may ma, may ma, may ma, waa léegi, may ma 2 secondes. Yow man maa la jël ci live bi, déglu li ma bëgg ba ma pare li ma bëgg a wax.
Non, loolu du ma ko déglu. Man fekkee da ngay bàyyi ma wax su li ma bëgg a wax mu wax.
Du question de yow da ngay wax, déglul li ma bëgg a wax, après nga continuer. Déglul bu baax, man boo déglul dinaa tëj sa micro. Da ngaa abonné ci man te kër gii nii kër Ousmane Sonko la, te yow bëggoo Ousmane Sonko. Lillahi wa rasulihi, dindil sa abonné bi ba mu set wecc wecc wecc, te fii bu fi tegati sa tànk. Xaaral rek, fii doo fi, man maa la jël pour régler woon loolu la. Gis naa sa commentaire yi ci suuf. Bul fi ñëwati, bu fi tegati sa tànk. Aywa, ci suuf, noppil aca fa lakara, bu fi jugati. Fii di kër Ousmane Sonko, nga ñëw fi di wax lu naqari Ousmane Sonko, bul fi yëgati. Aca te nga am jom, dindil sa abonné bi nga abonné ci man. Ku abonné ci man te bëggoo Ousmane Sonko, dindi ko ba mu set, maa ko wax. Voilà, ñëwal naa si, am nga 5 minutes. Ñi ci suuf xamuñu lu xew lu tax ma jël la, waaye man xam naa ko. Ñëwal naa si.
Maa ngi leen di nuyu patriotiquement.
Ñu ngi lay fay.
Man ñun wax dëgg Yàlla, 2024 bi mu passé sax, dañu dajale woon suñu yëpp, delluwaat suñu liggéey, ndax dañ jàppoon ni fukki soon nañu ba pare. Mais yaakaar ni mu tasee mooy su ki nu wóolu jiital ka moom, ka mu wóolu woon, malheureusement dafa nu àndandoo wor ñun ñëpp. Xam nga soo dencee sa dara ñu sàcc ko, dina la metti, mais nit bu la woree moo gën a metti, parce que koo wóoluwul mënu la wor. Confiance ki nga wóolu rek nga ko mën a jox. Mais su demee nii, Ñun ñëpp dañuy àndandoowaat demaat focus waat.
Xale boo xam ne loo
Dëgg Yàlla, président Sonko ñi ko wor bëri na te dina gën a leer, ndax Maimouna Ndour Faye keroog def na émission, am na lu mu wax, dama si d'accord ak moom à 100%, ndax dafa ni ñaarale bi à partir du 7 dafa war a jeex. Fii bëri na ñoo xamee ni Pastef jox na leen ay ndomba tànk, dañu wor, ñu dëkk ak ñoom, ñun ñu xam leen, mais yàgg bàyyiwul dara, ndax situation bi agsi na, ndax daan na boo leen defee lee sax si manifestation yi duñ sax nangu tuddati président Sonko, ndax bañ seen ndomba tànk yi dara sikk si. Dañuy wax Yàlla na leen Yàlla jubóole, problème amul, dara amul. Waaye léegi leer na, xotteeku na ba ku nekk dem na sa boor. Ku bokk coalition da ngay dem coalition, ñu nekk Pastef toog Pastef. Ñun nag sant nañu Yàlla, ndax 111 bi bayoon nañ si sunu waar sunu kent lay kàttan. Fajar lan daan yow xëdd rek jóg di ko liggéey 111, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, di ko brandir fépp. Wax dëgg Yàlla, ba nit ñi sax dañ jàppoon ne man li ma nekkee dama ko tayul. Waaye nag sant Yàlla, ndax bi réew mi soxlaa, ku nekk da nga xar sa tànk tubéy, bàyyi sa soxla ñëw. Léegi nag comme situation bi demee na ba nii, ñun suñu problème léegi temps kese la, mais focus ñun xam na nun koy defee, ndax ànd ak Macky Sall moo gënoon metti fuuf, te dañ tegoon ay stratégie, Sénégal yëpp ànd dugal ci seen loxo ba jëlee ko fi. Xam nga loo xamee ni yow yaa ko créé de toute pièce, xam nga sa doom boo ëmb 9 weer jur ko, du la jaaxal ci dara. Yéen ngi may dégg ndax? Allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu mère, ñu ngi lay dégg de.
Xam nga sa doom boo ëmb 9 weer jur ko, du la jaaxal ci dara. Kon affaire bi nii ñun dara méttiwul, dara méttiwul si. Man de xam naa ne patriote laa boo xam ne benn pépp rangoñ toqalu ma ko. Am naa nag lu ma naqari torop, parce que li nu programme, li nu commandé woon ak li nu livré mujjul nekk benn. Mais bu yoon jeexul, waaxu siwul du jeex, ndax patriote yi fa nu nekkoon jógunu fa. Ku nekk li nelaw si yow dañ ko génnewaat, ndax man doon naa xool ba si biir, ma ne affaire bi da nga dañu focus soon ba dellu suñu liggéey. Dama doon toog rek di observer, di xool ku nekk di def façon, ku nekk di def jëfinam. Mais lii nii tax na ñun lañu defaroon dafa yàqu, dañu war a wutiwaat. Ku si doon den def 10 effort, da nga war a redoubler ay sa ay effort, gën a defaat. Te gis naa ñoo xamee ni nii président Sonko rek la ñu bañoon, mais affaire bi dafa leen métti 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 boo xamee ni dafa mel ne ñoom ñoo manko woon dem wuti ndam. Te billaay ñoom suñu ay adversaire lañu. Gis nga su fekkoon dañ ko defaat suba, jëli bi day gën a ñaaw. Sa fetal nag boo ko soxee, préparé ko, teg ko benn place, su ne tuyu bu la jaaxal, ndax Macky Sall jaaxalu nu woon te combattre woon nan ko. Lii ñëwaat nii tey jii ñëwaat fii, dafa fekk ni gën a bëggewuñ ko woon nii te gënalu nu. Mais yëf yi dara mettiwul si. Buñ sa demantee tey ñu delloowaat bunga sa boy boy bi. Carte yi nag moom ñàkk gis rek ñun mooy suñu problème, ndax ku ne xam na pas-pas su patriote yi. Su carte yi génnoon tey, nit ñi problème fu ñu koy jëndee ji ak fan la carte yi jeex kay moo ñu jaaxal. Mais suñ ko génnee woon tey, gis nga 111 bi niñ ko doxale woon, ñi génnee 111 rek, kenn fexewul xam Jomaay, kenn fexewul xam kenn, ku nekk di brandir 111 bi. Billahi su carte yi ñëwaatoon tey du doy. Beneen bi tamit mooy lii révolution la, te révolution dafa am lu mu àndal, te Yàlla moo ànd ak Sénégal, ndax workat yi bëri nañu, te nii ñuy jox pouvoir président Sonko, Yàlla dina ko may bët mu seggaat seggaat ba nga xamee ni dina get si la bonne graine. Te moo tax mbir mi dara mettiwu si. Beneen bi tamit mooy 1993, xëy na yéen ay xale ngeen, mais histoire yu bëri dafa xew. 1993, dévaluation si la xew, ñu dévaluer franc CFA bi. Loolu xam naa ni dama koy fàttali xale yi. 1993 si la ñu assassiné Maître Babacar Sèye si politique. 1993 nag man dama sam sama histoire bopp, ndax sama benn doom bi ma am si laa ko am, ma kontaan noonu si torop. Waaye wax dëgg Yàlla de, bi ñuy dessiné waatal 1993 mënoon nañu ko bañ tegalee nii sunu kanam. Beneen bi mooy Sénégal, histoire bi fi mos a am dañ ko bind, taarix daf ko bind.
Ndax xëy na bu jëkk internet amul, rajo amul, télévision amul, te nit ñi dañu bindoon bàyyi fi lu xew lu nekk ñu koy transmettre en génération. Gis nga léegi nii ñoo ngi teg nii ay vaar, sama xol bi sedd guy, ndax xëy na kooku noonu doon wax la mu doon wax sa moment boobu xolam neexoon na ba mu doon wax li génne si xolam. Tey nag moom woor moo jot. Te gis nga ña waroon Sëñ Tuubaa ba fii ñu toog fàttewuñ ko. Ñun fii nu dëkk de, fii ñu dëkk si Ndar, am na famille boo xamee ni ñoom duñu bàkku, amuñu benn fierté, parce que fu nu waxee ñun leen seen maam moo waroon Sëñ Tuubaa, ndax moo fi taxawoon comme interprète bu Sëñ Tuubaa waxee lii mu wax tubaab bi leneen. Moo tax xam nga histoire dafa baax, ku nekk yow nga dessiner ko sa bopp te bàyyee sa ay sët wax bu rafet a rafet a rafet, ndax jëf ji du fay mukk ba àddina tukki. Ndegam ba téléphone amul, rajo amul, la histoire effacé wul, waxatuma la ak léegi ku nekk sa téléphone bibliothèque la, boo si ubbee gis lu la neex, gis lu la neexul. Barki démb damay seetaan télévision ba mu yàgg mu ubbiwaat sama téléphone di xool campagne bi li si nit ñi dajoon ak nit ñi lan doon focus ak 111 bi li si nit ñi dajoon ak wax yan doon wax, ma méngale ko ak tey, nga xam ni ku wor sa bopp rek nga yàqal. Mais histoire da ngay dugg histoire bu yàgg. Te ñu ko fekkee daan ko jàngal seen ay doom, seen ay doom jàngal ko seen ay sët.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Naasi.
Maa ngi
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax baax Naasi, kàddu yi am nañ solo bu baax a baax a baax a baax, mère Naasi. Waa ñu ngi nuyu waa Ndar yépp nag, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. En tout cas jooytu bi baax na, neex na, waaye xam nga li gën ñu def ay acte yu fort. Ousmane daf ñoo laaj 1 million carte, ñun nañu góorgóorlu def ko 2 wala 3 wala 4 millions. Ku de ma ne la ku am famille compter bopp yëpp, bu nee carte bi 10 000 wala 20 000, xaw ma ñaat lay jar, waaye fexeel ba am loo leen ko jëndalee, nga jëndal leen ko mu jeex tàkk. Waaw, loolu mooy combat bi, leer na. Waaw, fi ñu jëm gën a leer nag, ñu gën a xam fi ñu jëm. Taalibi Serigne Fallou, ñëwal. Serigne Fallou wala Serigne Sall?
Asalaamaaleykum. Pape Konaté, noo def?
Maa ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm. Aywa, ñëwal, am nga 5 minutes.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla wér ak wérle ci darajay Seydina Muhammad, suñu sang bi, suñu royukaay.
Amiin yaa rabbi.
Di wax yàgg nañ laa suivre depuis 2000, depuis bi 2A TV di do sama fans nga nag, damay suivre mais musuma dugg sa panel. Parce que dinaa dugg ci panel yu patriote yépp. Man ku ma xam fii Europe ci Sonko la ma xamee. Soxna Marème laa tudd. Dañu lay jaajëfal, di kontaan toujours sa yow, parce que chaque jour boo seetloo damay bind rek di commentaire, tàppe tuuti dem, bu ma ko jot gi may toujours dama lay suivre.
Dëgg la.
Ci sa dëggu, ci sa wax, te foo taxawit yaa ngi wane sa bopp. Kon yal na la Yàlla gën a dëgëral, jàppale la.
Amiin yaa rabbi.
Di dellu di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli al, ni ko suñu sang bu sell bi di waxee, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Parce que daf ñuy wax ne moom benn royukaay la am, loolu il faut ñu koy fàttaliku, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi ku ko xam-xam ne ay nattu yu tara tar la am. Ndokk ba mu ko gëmee xam ko, di ñu jiital toujours ñun patriotes yi bu ñuy fàtte loolu. Te lii lépp nattu la, te mën nañ ne toujours ay nattoom bu gën a ñëw rek gën a tar, ndax tëj baax liñ ko defax yépp metti na, waaye lii nga yor sa doom ji nga sukk jur ci sa biir néeg, ëmb ko 9 weer, nàmpal ko, solo ko ba mu taxaw, mu mën a taxaw, am fit génn ci penc mi, taxaw na day jàkkaarloo yow, mettit fa la mën a yem. Waaye nag dañu naan alhamdulilah, comme ni mu koy waxee rek, bu neexee Yàlla la, bu naqaree suñu borom la, yépp dañuy wax alhamdulilah. Ñun nag dinañ focusaat suñu bopp, mais dañuy fàttali Aminta, ndax man kee duma ko tudd, jekk musóor googu jekk tagal, dañ koy fàttali ne ñun jigéen ju saf jigéen la ñuy waxal, macha Allah, parce que
Dëgg la. Yaay askan bi, yaay askan bi, tëjal sa micro yi. Maa ngi koy jéem a tëj mais mënu ma ko tëj te dafay raisonné fii, même modérateur bi ñu koy bëgg a tëj.
Non, mais tëj naa.
Voilà, ok, tëju na léegi, ñu ngi jégalu. Aywa, ñëwal.
Ñun jigéen ju saf xorom, jigéen ju di nekk jigéen, nekk grande dame.
Taalibe. Dëgg la.
Su waxee ñu xam ne kii jigéen la, waaye jigéen ju ñuy comparé ak góor, jigéen juy ut fit, ku tëj sa jëkkër ju jur say doom bàyyi woo doo bàyyi keneen. Nañ waxante dëgg, te ku ne xam na ci li muy dox.
Yow mii nag yaa wax dëgg, yow rek yaa wax wax ji nag.
May leen ma rek, wallaahi may leen ma rek, ci moom laay wax.
Dëgg Yàlla.
Moo taxoon ma ne waa ji may ma ci moom rek bu ci wax.
Dëgg.
Du nee ne président yaa yor armée, yaa yor ku yaa di ko jox fit, di ko jey, noonu la fi def moom Jomaay. Bu doful sax xam ne mii wallaahi bu xooloon gannaaw xam ne nii la fi defoon kii ba utali ka parrainage, sàcc parrainage ya, def definam dugg duggam ba xaw ma nu ma koy waxee. Waaye nag dama koy fàttali ne ni ñun ñi nekk Europe, parrainage bi moom dana récépissé ko dugal, ñi am récépissé bari na te demuñu, ñi am récépissé bari na te mënuñoo dem. Parrainage bi ñun waa Europe dañoo jóg fajar daw ay kilomètres, ku ne di parrainer ji ba mu jaaxlee ba bu Sénégal lëndëmee ba bu ñu jël ñuy kal la dañoo jëli suñu kii jox ñu. Ba Ousmane ba mu nekkee ci problème ñu naan dina fay salaire du fay salaire, Ousmane daa daw ñëw Europe ñu jox ko, te bu ñëwaatoon tey ñu jox ko. On est très fier de lui. Ñu ngi ci gannaawam tey, ñu ngi ci ginnaawam suba. Xam nga ñun li ñu nekk mooy focus bii nga wax, man ñii duma leen tudd, loolu rek laa amoon lu may wax. Du dañoo am doole, waaye dinañ xam ne Yàlla rek a am doole. Billahi wallahi Yàlla rek a am doole.
Dëgg la.
Macky ne woon na nan nañ ko ñaan ci njekk. Waa kon baax na, delloowaat nañ ko wax jooju rek, na xoolaat boppam. Foofu rek la ñuy wax nañ wax ji nag du ci bari, maa ngi bàyyi ñeneen ñu dugg. Jërëjëf Kona, Yàlla nañu Yàlla may kenn dal jàmm, may ñu xolu muñ te ñu focus suñu bopp, tàmbalee ci ku sell ki, yem ci si ku sell ki. Ñun ñi nekk Europe de commencé nañ fi mu ne nii, parce que man Magib laa bokk bu jigéen ñi.
Dëgg.
Bi nekk München. Ñun daal ñu ngi dajale suñuy parrainage ak suñu carte, parce que ñun amoon nañu carte yàgg na, mais ñun ñëpp dañuy jëndaat. Suñuy doom sax dañ leen di obligé Kona, ndax am nañ doom yu doy ni yéen. Di gërëm sama responsable, sama président Ndeye Fatou, mooy suñu présidente. Di nuyu ñëpp nag, di jéggalu.
Waaye pare ngeen yow jëndal carte famille beeg même dëkkandoo yi ngeen xam sax te ñu
famille bi Sénégal. Man ku may dimbali sax dama lay wax ne ku may dimbali sax boo jëndul carte Jomaay sama xaalis dootul ñëw ci yow. Man maa ko wax, man Marème Ndiir.
Carte Sonko.
Carte Sonko, man Marème Ndiir mu Abdourahmane, doomu Abdourahmane Ndiir, maa ko wax man.
Rey ak waaw fu lay jaay.
Day leer.
Dëgg la.
Xanaa wax day leer. Nëbbatuuñu, làqatuuñu, faalewuñu. Ñun doom ji ñuy wax sax bu ñu déggul ci Sonko ñu dóor ko mbaj, waxtuma laax keneen. Ci loolu la ñuy dox.
Ay waay, maa kontaan ci yow. Jërëjëf suñu yaay Marème. Waaw, gis nga ko, xale yi, yéen xale yi, gis ngeen engagement yi maire yi am. Ah, ngeen di loxol lu ngeen di seral. Lii mooy li ma doon wax léegi, problème boo gis am na solution. Ah, lii mooy solution bi. Ah, yéen tamit booy Kona ñëwal, am nga 5 minutes après ñu dem ci yaay askan bi.
Good morning, lépp jàmm, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo si.
Waaw, génne lu
Yaay askan wi moo ko fi jiitu waay, joxal yaay askan wi nga bàyyi Kona. Kona di xaar nga naan may Kona nu ñu suuf fële. Kona teel sa micro.
Waaye jox ko rek 5 minutes bëriwul. Bàyyi jox ko rek dimbali ko.
damay liggéey Dama nekk ci waar bi moom xam nga ne.
Nekkoo ci benn waar.
Damay
Booy dimbali ko rek, maa la may ko loolu rek, maa la ko ñaan. Dimbali ko Te copain la.
dafa yaa ngi booy Saloum. Dama ci cappe rek booy fils.
Ñëwal yow.
Da ngaa yawaate. Mais ki génne li mu wax am na solo, parce que gis nga man àddina man golo golo laa koy woowee. Ab dof ma woowee ko ab dof. Ku torox nga woowee ko ku torox. Jërul rafetal ak di neng nenga. L'essentiel mooy nit mën nga wax say kàddu yu fulla te sàng sa kàddu yi ci lu leer ba kenn du la ci ba dara du la ci mën a fekk, parce que nit wax dëgg yomb na, magam jëmbu saago ko waxu dëgg moo gën a jafe, parce que Sénégal tàmmul loolu. Sénégal tàmmul mag mu ñuy wax dëgg. Boo mag boo wax dëgg danaan la kii dafa yabaate, dafa réew, lu tax mu may wax dëgg? Parce que ñoom noonu lañ tàmm dundee. Léegi nag dañuy jël suñuy propre responsabilité, parce que ñun ñoo xeexoon, ñoo joxe woon nguur, ñoo defoon leneen ak leneen. Discours Mimi Touré maa ngi gis yéen a koy analyser, gars yi di wax ay nii fii bépp président bu fi, waxuma la nit de, bu rey nit de, bu rey tam xar boo paree sa mandat ci kaso bi ngay dee. Ñun population bi ñoo ko dul nangoote. Li ñu dal ci Macky Sall ba mu rëcc, bañ koy wuti, bañ koy wëri, du ñu dal ci keneen.
Moom mën naa bañ a àtte li fi xewoon de, waaye kii ñëw force dana àtte la fi xewoon ak li xew léegi.
Dana att ñaari yi par force. Loolu moom Diomaye moo la gën a xam, Diomaye moo la gën a xam ne xar laa la wax de, waxuma la nit, xar bu ko dammee barki salaatul fatiha ak weeru koor yi ci kaso bi lay dee. Billaahi ku dof dof lu laa wax de, mi ngi naan ko la fi amoon, ku yaakaar ne la fi amoon dina fi amaat ba nit ñi toogaat ay nit dee, après ñu continué waat nii, monde bi continué waat.
Ñu jox la avion présidentiel nga génn daaw. Loolu bu ko Ousmane defee, ñun ñooy nekk premier opposant. Bis bu Diomaye massacré ay Sénégalais, Ousmane bàyyi ko mu génn réew mi, ma xam ne complice la ci. Parce que li ñu daloon ci Macky Sall du ñu dalaat. Du benn nit buy taxaal mu dal ci. Kun tuddee baay, kun tuddee maama, kun tuddee yaay, kun tuddee nijaayam, on s'en fout de ay turandoo. Ñun Diomaye xamuñu ko, tuddeewuñu doom, tuddeewuñ ko doom, suñu yoon nekkul ci moom. Waaye loolu nañ ci dalal suñu xel te ànd ci fermeté boo xamante ne ji danañu leer na ñun le combat sera un combat de principe yoo xamante ne ji bis bu jëfee lu muurte jëf, bu wàccee danañ ko atte, dugal ko ci kaso bi, fàtte ko fa comme ni mu koy defee nit ñi mu affaire yi daal di jeex. Kon newaat ñëpp demaat ci base bi rek, massifier, dem mobiliser gars yi, dem bindu ci fichier électoral bi, parce que gis nga, un combat c'est un combat. Révolution, tant de pays dañ ko def, essuyé ko. Ñun xam nga essuyé wuñ ko ci ay domaine ay dañoo xeex dem mënuñoo développer réew mi, parce que ñun dañoo fal nit war ñu, looloo tax doxul. On sait bel et bien noonu la demee. Mais tey ñun suñu révolution diirewul ay années, diirewul ay 20 ans, diirewul 50 ans. Il y a des révolutions de 100 ans, 50 ans yoo xamante ne ji Iran biñ ko embargo toog na 40 ans, mi ngi nii blocus bi. Tey kenn du ne Iran génn ci lim nekkoon, parce que lii muy def nii ku puissant mënoo ko def. Kon tey nañ ñëpp gën a focus rek, revenir sur les arrières, toog suñuy tànk. Moom moo xam fu ko neex na dem, lu ko neex na wuti, loolu ça concerne que lui. Loolu noonu amul ay sama xol bi neexu ceeg man, sama xol bi da cee neex, parce que papa ànd ak ku bon ñàkk ànd ak kenn moo ko gën, ànd ak ku lay wor ñàkk ànd ak kenn moo ko gën, ànd ak leneen ànd ak sa bopp moo ko gën, parce que ku ànd ak sa bopp doyloo suñu borom, te dañu war a doyloo Yàlla, xam ne tant que Yàlla mi ngi fii, tant que waxul leen ne Yàlla jeex na, tant que waxul leen ne asamaan si lemu na, gëm leen ne lu ngeen gëm lu nekk da ngeen ko ñaan Yàlla dina ko nangu. Yàlla nee na ñaan leen ma may nangu, man maa moom nangu yi. C'est ça, man lii laa gëm. Man sama objectif dund dafa bokk ci à chaque fois bu ma essuyé damay xool nu ma redressé woo ba jógaat, parce que nattu ku ko jeexal ci àddina da ngay gaañu. Nga ku jeexal xaalis doo gaañu de, ku jeexali nattu yaay gaañu, parce que nattu moom nit du ko jeexal. Nekkal multimilliardaire, yoral pouvoir yëpp, da ngay am ay nattu. Lii nag Yàlla moo ko dogal ci Ousmane, dogal ko ci ñu amoon suñ confiance jox ko benn nit mu trahir. Mais nañ delluwaat ci base bi, gën a liggéeyaat, gën a ñaax nit ñi nekkaat ci mbir yi. Incha Allahu rabbi, Yàlla baax na, dina baax. Man la Kona borom wanteer bu baax bi ci centenaire na gaa yi fa ñëw daal yu gën a yomb maa koy jaay, incha Allah. Jërëjëf.
Publicité bi da ngay fay. Waaw, baax na, may naa la lool. Gis nga histoire falsifié ko ci réew mii, surtout jamono bii toll nii, pour man ku koy def da ngaa xalaatu ne yow léegi nekkatuñu jamonoy RTS quoi. Boobu dañ doon toog bu ñu gën nekk ay tout tànk boo surtout Kaolack fi ñu nekkoon, kër ba benn paa bu ñuy wax Paa Saaxo, kër mère Ndama Diouf moo amoon télé. Ñun ñëpp foofu la ñu dajaloo. Kër yu bari amuñu télé, benn foofu lay fees fees fa dell, xale yi jiitu ci kanamu télé bi. Léegi jamono boobu passé nañ ko. Léegi téléphone yëpp ay télé lañ. Informe li nekk li xewoon 2000, waxuma la deux, li xewoon 2024 lépp ngi ci téléphone nit. Nga bëgg a dëggaat fii histoire naan ñu da ngay bind, da ngay bind, da ngeen di bindaat xaw ma benn livre, affaire yi jàllul, nga ñëwaat yow ci sa bopp propre taxaw ak jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen fii la xari jaar, fii la bëy yi jaar. Dina la wex xat ci àddina. Bis boo déggatee turu Ousmane Sonko da ngay daw. Tey say soxnaa ngi nii, seen page Facebook yaa ngi toj, dugal nañ 8 mars bi, mais boo xoolee commentaire yi da ngay rus sax, da ngay sax am gàcce. Kenn tegu leen ko kuddul yow. Gisagoo dara. Yàlla baax na. Yaay askan bi ñëwal, ziar naa la.
Delloo ziar, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Info, yow info bàyyi nga ma de, ci loo nekk?
Askan wi moonte ma des fois maa ngi sa live ci suuf de, damay nekk suuf rek noppi.
Ah, baax na, del fekk.
Am na ko mu naan ay Loolu dinaa ci wax sax.
Mais ci loo nekk yaa ngi am jàmm.
Laay dégg naa la nga naan non, Ousmane na démissionné. Kan mooy tabax sa R+1?
Yow laay kooku Jarul waxal.
ba nga war a tuxu.
Dunq yi moom
Ba nga war a tuxu ba dëkk ci biir kër gi, nga ne gedd nga ko, da ngay fan dem fanaane ci mbaar, bàyyi kër gi nga tabax ba pare. Ousmane dina liggéey ba toll fi ñëw di gedd. Moom bu amee courage na ko dàq, loolu kese la, waaye du dem du kii ba pare. Lii ya dinaa ci ñëwaat, dinaa jox yaay askan bi. Lii taxam mu ne moo ngi biir Pastef ba léegi, lenn lay xaar pour nañ ko dàq.
Mu taxaw ne leen comme que dàq ngeen ma ci parti bi, yéen tamit dama leen di génne gouvernement.
Kenn du ko dàq, Kenn du ko dàq.
Na def rek. Na dal rek, kenn du ko dàq. Dañ lay bàyyi ci biir ngay souffrir, di dégg say kàddu, di wax leader yi lu tax di mu leen défendre ma. Leader yi mënul ci ñun ñaar dërëm te Ousmane du ñu digal di fii lañ lay bàyyi. Yow di nga fii di nga gis lu bukk baax na biddiw bëccëg di nga ko gis. Ay askan bi ñëwal, maa ngi jégalu.
Ziar naa leen, waaye yéen ñi ci kaw léegi taal leen seen micro yéen ñëpp, maa leen ko taal, ubbi leen seen micro yéen ñëpp ngeen awu ma nag, dégg ngeen.
Xaaral ma tëjaale sama bos bu dee aw rek.
Tëjal, tëjal laa tëj, tëj laa wax, tijji, tijji, waxuma tëj de, tijji laa wax, tijji.
Ah déet, man damaa mënta woy di bay aw sama baat neexul.
Ma ne Tijji laa wax, tijjil, tey kay ñëppay aw par force.
Ah.
Te tijji leen micro yi yéen, gisuma ngeen tijji de jaara.
Man damaa mënta woy rek yaay askan bi.
Madame Mat Médior info, ubbi leen micro yi, féministe, ubbi leen micro yi, ubbeeku na.
Waaw, mais man ci métro laa nekk de, daa am bruit, faut ma tëj sama micro bi.
Waaw.
Dégg kooku moom.
Mais alors tëjal sa micro bi yow.
Mais yow tëjal rek, yow ngay yóbbaale lañ la.
Mon Dieu.
Waaw, léegi da ngeen di aw aye yawo, Sonko tànn nañu la, Sonko tànn nañu la, Sonko, Sonko, Sonko tànn nañu la. Ah, da ngeen a xiif yéen.
Aye iyawo, Sonko tànn nañu la.
Sonko tànn nañu la,
Sonko, Sonko, Sonko tànn
Waaye yéen yéen a géey nag, yéen nag yéen a géey.
Fii Melior rek moo fi waxul, Melior rek moo fi waxul.
Yéen lii moo tax.
Man de man
Waxal ak Melior, Melior rek ak info ak Ndongo ñoo fi waxul.
Waaw, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi léegi. Léegi yéen yéen lii moo tax ñun màgget yi ñoo leen ëpp feeling, ñoo leen ëpp caaj, ñoo leen gën a xeex ci combat bi.
Ci biir métro laa
Yéen da ngeen a géey, ay xale yu ndaw, koor gi demagul fenn, da ngeen a xiif fi mu nekk nii. Ah waaye yéen tamit
Non, man damaa mënta woy sax, sama baat a neexul man.
Mais gis nga Pam Ndongo, xol ñi mënul neex, mais tamit warul naqari lu torop. Xam nga lu tax? Yàlla daf ñoo booleeg visionnaire Ousmane Sonko. Ku jàpp sa xel ne doomu aadama bu simple la comme yow ak man, da ngay nax sa bopp. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko missionnaire la, Yàlla teg ko loxo ba pare def ay martaba ci moom pour mu àttan lim koy yen. Gisoo fi benn yonente wala benn saxaaba bu Yàlla teg yónni mission te tegu la lu metti. Ousmane Sonko loolu lu metti loolu moom lay dund. Gis nga Jomaay tey, Yàlla daf ko jox lii nguur gi, mu jaarale ko ci loxo Ousmane Sonko. Mu waroon a nekk nguur gu neex ci moom. Jomaay moo waroon a nekk le président du Sénégal le plus adulé au monde. Ci nguuram dafa waroon a neex ba nga xam ne tey bu wàccee ñëpp dañu naan nguuru Jomaay mosu fee am. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko daf ko tegal ci plateau jamaa ne ko am jiiteel. Mu waroon a ñëw nag la laajulu ko woon lenn lu dul defal ñu ay réforme, parce que Yàlla du juum. Yàlla dafa doon préparer Ousmane Sonko buy ñëw, képp kuy naafeq, képp koo xam ne li ngay def gëmoo ko, doo ko fekke, doo ànd ak moom 2029. Képp koo xam ne naafeq nga, doo ànd ak Ousmane Sonko, doo ko fekke, doo ko fekke, dañ ñuy abal. Jomaay nag luñ ko laajoon mooy ay révolution, nañu defar révolution, nañu ay réforme, réforme judiciaire, réforme sanitaire, réforme constitutionnelle, réforme yooyu lañ ko laajoon, réforme de l'universitaire yooyu lañ waxoon.
Yaay askan bi, yaa wax réforme, am lu sama xel dem. Yaay askan bi.
Waaw.
Suñu député yii nee nañ ñoom bindoon nañ seen loi ba pare pour mën a dindi li nga xamante ni mooy article boobu ñu fi bàyyi Macky Sall galgaloon. Ñu ne yóbbu ko Assemblée nationale ba waxtaanee ko xaw ma bureau pour war a koo mën a xaw ma fu mu koy jaar, xaw ma de war a dem plénière pour ñu voter ko. Bassirou woo leen ne leen nañ ko teg ci suuf ndax ñoom ñu ngi defar ay réforme yoo xamante ni xaw ma lan pour mënuñu fay defar ñaari réforme. Kon yéen a ngi dégg.
Mais loolu dama lay rassurer.
Maïmouna Bousso moo ko wax, député.
Waaw, mais loolu dama la ciy rassurer sax, même Ousmane Sonko sax dafa moom dafa ne nañ ko stand by. Ousmane Sonko sax def ci d'accord. Gis nga assemblée côté boobu, gis nga Pam Ndongo, ñun ñoo yàkkamti, mais ñun ñoo yàkkamti, mais loi yi, les réformes et les lois yi nga xam ne Pastef daf ko war a dugal, dañ ko bind ba pare, commission bi pare na, loi yépp nag pare na, mais seulement stratégie la, parce que mais Maïmouna Bousso daf ko rafetal. Maïmouna Bousso daf ko rafetal. Xam nga lu mu ko rafetalee? Rafetal bi mooy Ousmane Sonko ci boppam moo leen ne stand by leen ko. Xam nga lu tax? Jomaay dafa war a dugal benn réforme, mu bañ a nekk ñaari réforme yu chevauché. Moom bu dugalee bosam, ñu xool ndax ñun article yi ñu bëgg a génne mi ngi ci réforme bi wala nekku ci. Bu ci nekkul nag, ñun avril bi ñu dugal suñu ay réforme. Te Jomaay Moom li mu bëgg a dugal, dañoo bëgg a xam ñun lan la, parce que Diomaye lu muy dugal tey jii te réforme yooyu demul à l'encontre de la population sénégalaise, Ousmane Sonko ay député duñ ko voté. Même bu ko Diomaye dugalee te arrangé wul peuple bi, lu mu def la moom pour arranger boppam moom ak ñi mu àndal, kenn du ko voté Assemblée nationale. Loolu na leer. 130 députés la ñu am, gis nga 125 yépp ils sont acquis à Ousmane Sonko. Bu ñu amee ñu génn ñoo xam ne ñi ngi laam-laamee, benn la, ñaar wala ñett, dépassé wu ko. Te ñooñu bis bu ñu fësalee seen dem ci Sonko, ci Diomaye président, dañu leen di nangul seen mandat député parce que Pastef la ñu demee. Looloo taxoon Ousmane Sonko ne man sama parti laay demee élection. Parti boobu mu demee élection moo ko sauvé tey. Bu ko deful woon tey, Ousmane Sonko dàqoon nañ ko bu yàgg ca dàq yu njëkk ya. Waaye Yàlla buy defar day mel na ko yàq, parce que Ousmane Sonko daf leen a jiitu nag, ndeysaan, c'est un visionnaire, c'est un visionnaire, daf leen a jiitoo lu baree baree bari. Léegi nag problème bi mooy am na femme bi dugg sànq, madame Seck xaw ma, femme boobu dugg sànq di wax ci Mimi Touré. Gis nga Mimi Touré, da elle porte la poisse, maanaam dafa ay gaaf, ku mu àndal nga daanu, ku mu àndal nga daanu. Te Diomaye xam na ne, Mimi Touré xam na ne Diomaye il est imbu de sa personne. Mimi Touré xam na ne Diomaye ego démesuré la am. Mimi Touré xam na ne Diomaye mi ngi dund moi je. Mu ñëw nag psychologiquement, mu ñëw jaay Diomaye loo xam ne Diomaye day sortir de ses gonds di xoggaliku naan man la, man la.
Maanaam li mu bëgg moom ci la ko fekk si. Ne ko da ko na ne ko ndaanaan nga, yow la, yow la, yow la, te moom loolu la bëgg a dégg.
ci la ko fekk si parce que xam Waaw, parce que Diomaye mentalement il est faible. Xam nga nit ku faible mentalement mooy bëgg a taxaw jël sa daraja, bëgg a ne nit ñi dama leen utiliser par force. Gis nga Diomaye musul gëm Ousmane Sonko, musu ko gëm. Te xam nga kañ nga koy xam? Ñun bi ñu toogee def recul, te tamit ñun ñu bari si ñun musuñoo accepter Diomaye intérieurement ci suñu xol, musuñu ko accepter. Dañ ko nangu parce que Ousmane Sonko moo ñu ko imposé, Ousmane Sonko moo ko joxoñ, ñu nangu ko, mais suñu xol accepté wu ko. Nangul nañ ko parce que dañoo nangul suñu leader. Loolu moo tax ñu accepté Diomaye, ñu nangul Diomaye, mais accepté wuñu ko woon intérieurement ci suñu xol. Diomaye nag te lu mu contrôlé wul lu nekk da koy tiital. Diomaye amul esprit, amul mentalité bu amul mindset, amul mindset, te lépp lu mu mënul contrôler da koy jaaxal. Soo gisee ba mu toogee ak journaliste yi, il était à l'aise parce que fi mu nekkoon noonu këram la, muy palais. Fi mu nekkoon noonu ambientem la, fi mu nekkoon noonu siège am la, zone am la, zone de confort am la. Ba nga xam ne journaliste yi bi ñu ñëwee toog jàkkaarloo moom, il se sentait puissant, il se sentait puissant parce qu'il est mentalement malade, dérangé. Diomaye mentalement il est dérangé parce que ay mbokkam koo ko laaj mu ne la dafa compliqué, dafa naqari deret, te bu jàppee du bàyyi. Loolu nit ku am orgueil moo koy def, nit ku am orgueil moo koy def. Diomaye li mu njëkk a commencé mooy jaxase diaspora bi. Waaye alhamdulilah, alhamdulilah ba nga xamee ne coordinateurs yi nekk ci diaspora bi, ñu mel ne ay Alioune Sall, ñu mel ne yeneen coordinateurs yi nga xam ne ñoo nekk ay Ottawa ak yooyu, ñooñu dañoo nekk coordinateurs yi nga xam ne base bi topp leen. Maanaam coordinateur bi nga am, mais amuloo ñu topp ci coordinateur bi.
Loolu, merci beaucoup yaay askan bi. Loolu moo ko teree réussir li mu bëggoon.
Loolu moo ko teree réussir li mu bëggoon, mais aussi.
Yaa ngi gis parce que France commencé ba ñu génnee naan Aliou Sall yow lañ wax, dañoo bëgg nga won ñu sa position. Loolu moom moo ko gën a tiital.
Waaw, parce que ñoom moom coordinateur yooyu mu amoon Moncap, moom dafa ñëw Moncap, mu miine woon Moncap. Bi mu miinee Moncap, am ñu révolté wu, surtout nag Tidiane bi nekk Suisse ak ñeneen ñu révolté wu. Ñooñu dañu révolté wu ne Diomaye kii dafay bëgg a miner le terrain. Mais Ousmane Sonko moment boobu il avait des devoirs judiciaires. Moment boobu mi ngi dem tribunal di ñëw 2021 ba 2024. Ñu ñëpp xam nañ Ousmane Sonko talatul woon dara lu dul ay jugement ak yeneen ak ay avocat am ak yooyu, talatul woon parti bi. Sincèrement talatu ko woon. Diomaye nag dafa profiter ci moment boobu, placer ay pion, miine Moncap. Moncap am ñu révolté wu, groupe bi nga xam ne Maïmouna Dièye moo ko créé, parce que Maïmouna Dièye, bu leen fàtte ne moom moo njëkkoon a yor diaspora bi, dañ ko jël ci moom jox ko Diomaye. Biñ ko jëlee ci moom, coordinateur yi révolté wu, ñu ne ñoom soxlawuñu sax kuy jóge Sénégal di leen coordonné, coordinateur de la diaspora dañ ko tànn fii ci biir diaspora bi. Ci loolu la ñu nekkoon di ko lijjanti. Diomaye bi mu ñëwee mu tas groupe WhatsApp bi nga xam ne groupe de travail bi nga xam ne Maïmouna Dièye moo ko créé woon, defar beneen groupe. Groupe beneen bi mu defar nag, mu génn ci coordinateur yi nga xam ne dañ ko contrôle, mu éliminer leen ñoom ñëpp, génn leen ci coordination bi. Léegi bi mu génnee ñooñu ñëpp nag, am ñu mu formé, mais ñi mu formé après ñuy dem di wax ak ñoom, di leen jëli, di waxtaan ak ñoom, ba ñooñu am ci ñoo xam ne groupe bu gën a mag bi ñun convaincre nañ leen ba ñu nekk ci biir groupe bi, mais àndatuñu ak Diomaye, mais fësaluñu ne àndatuñoo ak moom, mais dañoo nekk ci biir groupe bi. Donc moom loolu moo ko déstabiliser. Bi mu demee nag ba nga xam ne dañ koy waaja dañ ko tànn, am ay coordinateurs yoo xam ne dañoo bind Dañoo bind Ousmane Sonko ne ko ñun yow xamuloo kii li muy def, ñun ànduñoo ak moom parce que lii ak lii ak lii. Bi ñu demee di yóbbu lettre bi Ousmane Sonko, lettre boobu eggul ci Ousmane Sonko, Diomaye moo ko intercepté, téye ko. Ousmane Sonko, pour te dire, dafa joxoon Diomaye confiance boo xam ne Diomaye, il a abusé de sa confiance. Dafa abusé de sa confiance parce que loolu moo doon rôle am. Diomaye lu mu doon def yëpp mooy da ko Ousmane Sonko bëgg rek. Ousmane Diomaye lo, c'est un pervers, c'est un manipulateur. Kii moo raw le diable en personne. Dafa ñëw moom li ko ñoroon lépp mooy na ko Ousmane Sonko bëgg parce que moom il est faible mentalement. Dafa soxla woon approbation Ousmane Sonko. Ousmane Sonko approbation la Diomaye soxla woon en tout. Xam nga bu ñu ñëwee di toog di ñu wax naan ñu waa da daan contredire Ousmane Sonko ci kii bi, ci réunion bureau politique, ay fen la, ay kàcc la. Diomaye, il buvait les paroles de Ousmane Sonko. D'ailleurs boo gisee Diomaye président bi ñu taxawee di wax, ñoom ñëpp dañu paraphraser Ousmane Sonko. Maanaam li ñu doon wax yépp ci ay kaddu Ousmane Sonko lañ doon sukkandiku pour wax. Ñoom ñëpp nag liñ doon wax ci biir ki kaddu Ousmane Sonko la, avant, après, nangam nangam, que la ñëw naan xultu nangam nangam. Ousmane Sonko dafa xultu ba indi la fi nga ndayu toog yow. Ousmane Sonko dafa xultu ba teg la fi nga toog. Ousmane Sonko dafa xultu ba njabootam ñu la accepté wul woon nangu la, accepté la. Donc yow la nga toogoon di ko wax, da nga doon nelawal askanu Sénégal. Da nga foogoon ne yaa ñu gën a muus parce que da nga foogoon ne yow doo feeñ tant que egguñu 2029. Yàlla moo la weer, toroxal la, génn la. Parce que da nga toog Ousmane Sonko waaw lii laa nga tagg ko, parce que bi nga koy tagg, patriote yi nga soxla woon seen approbation. Patriote yi nga soxla woon seen approbation moo taxoon nga doon tagg Ousmane Sonko naan le premier ministre le plus fort, un premier ministre fort, ah même bu ma sama xel bu ko nanguwul sax sama bët dina ko gis, nangam nangam. Loolu nga doon wax mooy la vérité absolue, nga rejeté ko nag, Yàlla toroxal la. Te yow Yàlla daf lay woon ay misaal Diomaye. Xam nga lu tax Yàlla di la woon misaal? Yow ba nga sampee sa ndëndu wor ba léegi, Yàlla mi ngi lay toroxal. Toroxal bu njëkk bi mooy yow yaay toog di xuntu. Yow xuntu boobu ngay wax Ousmane Sonko xultu, yow yaay xultu parce que yow yaa woo ay coordinateur Ousmane Sonko mu bàyyi la.
Merci beaucoup.
Recevoir leen.
Kan moo fi woo député yi yaay askan bi?
Waaw, moom mooy.
Kan moo fi woo coordinateur yi?
Moo leen woo.
Kan moo la lu mu leen wax ñoom?
Waaw, léegi bi mu leen woowee, loolu laay wax ma ne moom
Ñaari yoon la woo coordinateur yi, ñaari yoon ca palais ba. Deux fois.
Waaw, lu tax mu woowu leen? Ba mu leen woowee, moom moo xultu parce que moo ne leen Ousmane Sonko day wax te du ma tàggu, daf may attaqué, ah patriotes yi massifié wuñu li may def ci réseaux sociaux yi, yenn DG yi dañ may défier. Loolu yëpp moo ko wax. Moom mooy xultu parce que il se sent faible, parce que amul santé mentale, amul mindset. Loolu moo tax mu foog ne moom dafa am l'obsession du contrôle. Diomaye lu mu mënul contrôler lu nekk day nekk problème ci moom parce que amul santé mentale, il est faible mentalement. Léegi moom xultu yooyu mu doon wax naan dafay xultu Ousmane Sonko, Yàlla moo ko bëgg parce que bi nga génnee kaso xam na ne war nga ko bu yàgg, mais c'était trop tard, mënatu la woon a changer. Bi nga génnee kaso xamoon na ne war nga ko, mais mënatu la woon changer. Moo tax bi ñu demee élection, seen premier xuloo, xam nga ñun dañoo toog fii naan waaw Diomaye président moo leen boole. Diomaye président boolewul Ousmane Sonko kii de, boolewu leen de. C'est pas Diomaye président le but la raison du litige bi nga xam ne moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, déedéet. Li am seen diggante mooy bi ñuy dem élection législative boobu la problème yi commencé. Parce que Ousmane Sonko dafa ne ko man Pastef laay demee, moom mu ne ko dafay am quota boo xam ne Diomaye moom Diomaye président lay demee. Ousmane Sonko ne ko man du ma demee Diomaye président, sama parti laay demee parce que sama parti moo tax nga doon président. Foofu la seen xuloo commencé, foofu la seen ay problème commencé, parce que Ousmane Sonko xamoon na ne kii war na bu yàgg, mais Ousmane Sonko mi ngi doon maintenir la cohésion sociale, bëggul woon kenn xam ne y a des problèmes ci biir. Mu moom mu ne naa am sama majorité ba pare, problème yi ma koy soog a génne ci penc.
Rêve am yépp ci àddina mooy jiite coalition boobu, jiite Pastef, nekk ci tête de liste. Moom lii mooy rêve am.
Waaw, mais boo gisee lu tax génnul Pastef, xoolal, dinañ toogaat fii di ko wax, takkal téere wala nga enregistré ko, nga publier waat ko. Diomaye Faye, bu ñu defee congrès, il sera candidat au poste de président du parti. Loolu la bëgg, loolu la bëgg. Bu moom bu ko deful, dina monter nitam, dina monter nitam. Xam nga moom en tant que président dañ ko exclure, il ne peut pas être le président du parti parce que exclure nañ ko déjà, il est président te moom moo jëloon initiative bu boppam génn comme secrétaire général du parti. Yàlla moo ko bëgg a toroxal parce que secrétaire général boobu mënoon na ko maintenir, te bu ko maintenir woon suba am na atu. Mais secrétaire général boobu sax Yàlla da ko xañ ci bëggee moom, Yàlla moo ko xañ. Mu ñëw ne man bëggatuma nekk secrétaire général, ñu génne ko comme secrétaire général. Mais tey jii dina monter ay nitam ba bu congrès amee, xam nga congrès trois postes rek la ñuy changer: le secrétaire général, le président ak le trésorier. Ñooñu la ñuy changer. Congrès bi ñett ñooñu lay dindi. Léegi nag congrès bu ñëwee, di nga gis keneen ku taxaw ne man candidat la pour être président du parti, te ci côté Diomaye Faye lay jóge. Loolu takk leen ko téere, Takk leen ko téere.
Ndax tey fi may waxee ak yow, yónni na benn nit ci plateau, kooku toog ci plateau bi, may maître Tine, bugguma woon tudd turam, mu fa toog naan Pastef bu existé tey, grand ginnaaw Yàlla Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, ndax moo dem jëli Ousmane Sonko, te lim ci liggéey kenn liggéeyu ko. Kon yow yaa ngi wax ne moom mu ngi préparé terrain bi. Li ngay wax ni tey commencé na, dama la koy dëggalal.
Waaw, mais xam nga lu gën a neex, xam nga lu gën a neex, Jomaay, li ma la wax sànq, nee naa la moom amul santé mentale, te lu mu contrôlé wul bugg ko. Mais actuellement nii moom parti bi la bëgg a contrôler, te parti bi minorité la fa, parce que parti bi dañ ko wàccu, dañ ko wàccu wàccu bu graaw. Léegi nag moom lu mu bëgg, dafa bëgg a récupérer parti bi parce que amul base politique. Gis nga ñi ma wax ne duma leen trahir, trahir na leen bu yàgg. Jomaay président bi mu naan duma leen mës a trahir, trahir na leen bu yàgg, parce que boo ko xalaatee rek mi ngi sa xel, def nga ko. Te ku trahir ki nga xam ne moom moo la fal, moo la njëkk a yégal, kooku moom moo tax nga doon li nga doon tey, kooku keneen ko trahir.
Asalaamaaleykum, baal leen ma, baal leen ma.
Non mais Médior, may ma ma eggale, may ma ma eggale.
Waaw, damay liggéey moo tax quoi loolu.
Waaw, mais man tamit damay liggéey.
Médior, jàpp ci rek parce que
man damaa bëggoon wàcc.
Non, féministe moo la jiitu, wax dëgg moo la jiitu mi.
Non, damay wàcc, damay wàcc, damaa bëggoon wàcc.
Xaaral rek, xaaral, xaaral Médior, xaaral rek, xaaral. Xoolal fii bu nekkoon dagg nga ko, te man loolu laay bañ ci sama laay. Soo gisee mu yéeg, defalu ma ko temps, defalu ma ko dara, suñu yaay la. Te lii ñuy waxtaanee, xaaral.
Xam naa, xam naa, xam naa.
Xaaral, xaaral. Li ñuy waxtaanee nii moo ñu ko gën a maîtriser, parce que moom ma nga ca biir, te bu lii muy wax ni amul dara lu ci nit mën a dindi, ndax lim ci xam ñun xamuñu ko. Groupe ya muy wax moom daana ca biir. Kon ñun buñ ko amee comme pour mu war a ñëw wax, boo gisee defaluñ ko temps rek, loolu moo tax bugguma woon kenn dagg ko. Féministe du ko dagg ndax xam na ko, wax dëgg du ko dagg ndax xam na ko, Mimi Saloum mii du tijjiwul micro ndax xam na ko. Mais yow tamit jàpp ci rek te Yàlla tax, parce que am na ñeneen ñu la jiitu, mais lii muy leeral dafa am solo. Mais yaayu man dafa am foo nekkoon, mooy kon gis waa ji léegi yitteem yépp ci àddina mooy li mu wax ne génnuma biir Pastef. Li yitteem mooy nan laay def ba rajaxe parti bii. Du baax ci man de, waaye du baax ci kenn.
Waaw, mais xam nga moom génn ma Pastef bi mu wax, dafa bëgg ñu dàq ko, provocation la.
Merci beaucoup.
Dafa bëgg ñu dàq ko te duñ ko dàq. Génn ma parce que moom amul fitu dàq Ousmane Sonko, parce que bu dàqee Ousmane Sonko, la République dafay nërmeelu, te bu boobaa il sera le principal responsable, te peuple bi du ko baal. Déjà peuple bi da koo jéppi ba pare, te moom mënut a dàq Ousmane Sonko, parce que bu ko dàqee Ousmane Sonko day dem Assemblée nationale, gouvernement bu ñëw mu daaneel la fii ba 2 ans yi di mat, te dinañ dugal suñu ay réforme, te réforme yooyu moom il n'est pas obligé mu
Ousmane ji junj na ko sax naan opposant douce cohabitation, douce cohabitation.
Bu ko promulgué
nangam Ousmane, merci beaucoup.
Bien sûr. Te am na yoo xam ne buñ ko dugalee, même bu ko promulgué wul, Ousmane Ndiaye va prendre ses responsabilités devant le Conseil constitutionnel, day jàll par force. Moom il est minorisé, loolu mooy problème am. Xam nga ñun dañoo bëgg a jaay Jomaay dafa def ci parti bi. Xam nga tontu Ousmane Sonko nag du forox de. Moom ab wax na ba pare, na am patience nag. Bu Ousmane Sonko génnee, na am ngor, na am nag souffrance intérieure, mu toog déglu suñu leader ba mu pare, parce que dina ko tontu, parce que li mu wax yëpp ay kàcc la. Li mu wax ca Jomaay président ba lépp ay kàcc la, amul lu fa nekk dëgg. Et en plus dañuy toog di ñu gëmloo waa moom moo bind texte parti bi. Dañuy kàcc, dañuy kàcc. Y a la commission de rédaction du projet de Pastef. Commission la, ay cadre ñoo toog def le règlement intérieur, def lépp, le statut, le règlement intérieur ak yëpp. Moom il a le dernier mot parce que c'est le secrétaire général, moom mooy présenter le règlement intérieur ak les lois, les textes du parti. Moom moo koy présenter en tant que secrétaire général, mais bindu ko, bind ko, commission moo ko bind. Kon bu ñu ñëwee bëgg ñox waa Jomaay moo bind lii, moo bind laa, Ousmane Sonko dafa baax. Ousmane Sonko dafay gis benn parole bu baax lay trouver ku nekk. Ousmane Sonko, nit ku gën a yées dina gis lu baax ci moom. Loolu mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa bëgg Jomaay, gis lu baax ci moom, parce que dafa dem ba découvrir ne waa ji du waaja, mais mënatu la dellu ginnaaw la mu waxoon ca baax bañ na ko bu ko jox mairie Dakar, mu ne leen sama kàddu jiitu na ma. Kooku mooy Ousmane Sonko. Moo tax Yàlla xolam la koy fay, parce que Ousmane Sonko imaanam fi mu egg. Ousmane Sonko ñëw na Italie recevoir ñu, ñu toog, am na ku doon wax waxu nit, dane ko carrément bàyyil ba kooku ñëw. Ousmane Sonko doo jëw nit ci kanamam, doo ñëw di ko wax waxu nit. Boo ñëwee mu ne la waxal luy jëmale parti bi kanam, parce que li may wax man du mënul avancer parti bi, mënul avancer parti bi. Bëggul nit kuy jëw. Moom to imaanam toll na foo xam ne bëggul ngay wax ci nit te moom du la tontu ci ay waxu nit. Kooku mooy Ousmane Sonko. Te xolam boobu ak fi imaanam toll, loolu la ko Yàlla di fay ba ku ko jéemal lu bon wala ku ko bëgg a waxal lu bon, Yàlla dala koy gisloo ci kaw suuf. Loolu moo nekk digganteem ak Jomaay. Jomaay, Yàlla da koy toroxal benn par benn ba mu mooy le président bu gën a torox Sénégal. Kaña, xam nga kaña, boo gisee nit ñi daw, bu la nit ñi gisee dàqi la. Loolu mooy dal Jomaay biir Sénégal. Mos dem bi xale yi di wax, moom moomu moom mooy mos dem.
Ousmane Sonko li mu waroon a jox Diomaye yépp jox na ko ko, mais Ousmane Sonko, il a pris ses devants. Même dans le parti, ñi nga xam ne ñoo fa nekk te ñemewuñoo jël seen position, fan yii di nga leen dégg. Ousmane Sonko nag bëggul sax ñu naan diw jëlal position, diw jëlal position, bëggul loolu, parce que moom dafa bëgg lépp lu muy def mu naturel. Ñun suñu combat actuellement fii nan la war a doon? Mooy ku nekk, man de amagum naa 62 personnes yoo xam ne dañuy jënd carte. 62, sama liste laa yor, après dama koy jox la présidente des Sonko yéen. 62 personnes recensé naa leen ñuy jënd carte, yoo xam ne bokkuñu woon ci sama famille ak ñeneen ñu jënd carte, ñu bees laa wax, ñu bees tàq, ñoo xam ne ñi ngi doog a ñëw ne ma damaa bëgg carte, ak ñoo xam ne maa leen woo, démarché leen, ñu ne dañuy jënd carte. Donc loolu dafa ku nekk tey ci ñun noonu nga war a def. 1 million la ñu laaj, mais nañ ko ñëw tegal 3 millions ci kaw taabal ji, ne ko Ousmane, Ousmane tey lu ko waay defalul rek doo gor, lu ko waay defalul doo gor. Dañ ko war a fay borom. Borom biñ koy fay nag mooy de élection 2027 yi, ñu jël 550 communes, sarax leen set yi muy sarax. Ñu ñëwaat élection présidentielle, ñu fal ko à plus de 80%. Mën na ko, Yàlla mën na ko ko jox, parce que nitu dëgg la, nitu dëgg la, te peuple bi comprendre nañu. Diomaye, il est rejeté par tous les chefs religieux. Chefs religieux yépp a ko weddi, ñépp a ko weddi. Fu mu dem yóbbu fa teraanga, ñu ne ko téyel. Kenn bëggatul daraam parce que workat la. Xam nga Sénégal mën ngaa def lépp ñu baal la ko ba mu des nga wor. Te Diomaye warul Ousmane Sonko. Diomaye xam nga ko mu wor? Peuple sénégalais la wor. Ñi seen doom dee, dafa jël paaka jamaat leen ko, dugal ko ci ba ci biir, rocci waat ko, tegaat leen beneen métit. Diomaye loolu la def. Diomaye, xale yi nga xam ne ñoo doon daw mu metti, xiif, mar, ndoguwuñu pendant des heures, ay kilomètres, ñu topp convoi am, topp ko. Xale yooyu ñooñu la wor.
Am na ci ñoo xamante ni dañoo woor, dañoo woor mooy bi Ousmane Sonko di jaari Richard Toll di dem di duggi Ndar, dañoo woor daw topp convoi bi, taxaw ba fajar ba xëdd. Seen koor googu la ñuy dem lekk tàndarma, naan ndox, continuer.
Pam Ndongo. Yaay askan wi.
Continuer seen koor 2 fan.
Yaay askan wi.
Waaw.
Man mise à pied nañ ma 15 jours, mise à pied 15 jours. Sama liggéey naroon ci xaj. Boo bëggee dégg dëgg, fii ku ci nekk boo waxee li nga xam moom nga ci daj rek, Diomaye daa war a bàyyi.
Wallaay man sama doom fii la jógee dem Sénégal pour meetingu Sonko. Ñaari yoon jàpp nañ ko, mi ngi kaso, def na kaso deux fois, deux fois jàpp nañ ko kaso, yàq liggéeyam. Mu ñibbisiwaat, ñuy demaat. Ma ne ko yow dootoo demaat Sénégal de pour affaire Ousmane Sonko yi, toogal nga liggéey sa liggéey. Mu ne ma damay dem, mu demaat, ñu jàppaat ko, parce que moom moto la doon yor, yéeg ci kaw di ñu nekk. Xam nga rek seen xale yi ñoom, seen affaire xale yooyu ñuy def. Mais dama bëgg a wax ne rek, gis nga, pour terminer, gis nga Ousmane Sonko, Jomaay du mës a am ndam ci kanamam. Ginnaaw rek la koy féete. Billaahi wallaahi, ginnaaw rek la koy féete. Te gis nga, lu dul dëgg du yàgg.